أنبئت أن رسول الله بشرني.
والبسر عند رسول الله مأمون. أنبئت أن رسول.
Aoudu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ni ñu ko waxee woon ca vidéo ba la jàll, chaque semaine danañu ànd ak yéen ci juróomi tomb yu am solo yu yitteel ñu baree bari te aju ci seen wàllu diine. Incha allahu taala, tey jii ñu war koo tàmbali, mu nekk bis bu njëkk bi. Tey nag ñu indil leen tomb bu am solo, yitteel ñu baree bari, ñu koy wax mukallaf. Shariatul islamiya bu waxee mukallaf, kan mooy mukallaf ak yan anam dañuy mën a ràññee ne kii kan mukallaf la? Incha allahu taala, loolu lañ fas yéenee leeral ak mbokki jullit yi. Ku ne xam ne ne shariatul islamiya dafa ñëw ngir di digle ak di tere. Digle yooyu ak tere yooyu, ndax day maase di digal ñëpp, di tere ñëpp, wala am na ñu muy sette? Loolu incha allahu taala moom la ñu bëgg a leeral. Shariatul islamiya bu waxee mukallaf, dafa am ñaari màndarga yoo xam ne moom la rëdd. Képp koo xam ne nii màndarga yooyu feeñ na ci yow, yow lay woowee mukallaf. Ñaari màndarga yooyu nag, ba ca njëkk moo di xel. Nit ki bala ko sariya tuddee mukallaf, day fekk mu am xel. Kon dañ ciy déggee ne ku xelam matut, kooku kenn du ko woowee mukallaf. Ñaareel ba moo di na nekk ku majeur. Majeur nag, buñ ko waxee, dafa am ay ponk wala ay mbir yoo xam ne moom la sariyatul islam teg ngir ràññeele ko majeur, maanaam kii war a ne kii léegi mukallaf la. Léegi ni ñu koy xàmmee, loolu ñeenti mbir la yoo xam ne sharia leeral nañu ko ba mu leer, incha allahu taala. Ba ca jiitu moo di nit ki na am 18 at. Bu fekkee am na 18 at, kon su boobaa dañ koy jàppee mukallaf. Loolu benn la ci ponk yi nga xam ne moom la sharia teg di ci nattee mukallaf. Ñaareel ba moo di bu fekkee jigéen la, na gis mbaax. Mbaax nag, yaakaar naa ne miin nañ ko bu baax baax, dereeti mbaax. Ba tey itam su ko jigéen gisee, dañuy jàpp ne léegi mukallaf la. Ñetteel ba itam moo di bu dee góor la wala muy jigéen ñoo ci yam, mu gis maniyu. Maniyu xam nañ ko bu baax a baax. Ba ca topp it moo di mu sax karawu naq. Mu sax karawu naq, loolu itam ci màndarga yi nga xam ne ci lañuy xamee ne nit ki léegi doon na mukallaf. Yooyu kon benn bu ci feeñ ci nit ki, dañuy xam ne léegi kon moom mukallaf la. Mukallaf kon ñu koy xamee ci benn mu am xel te nekk majeur. Majeur buñ ko waxee mooy benn mu gis maniyu, wala bu dee jigéen la mu ëmb, wala mu gis dereeti mbaax, wala mu sax karawu naq, wala mu am 18 at. Benn ci bu ci feeñ ci nit ki rek, léegi dañ ko daal di woowee mukallaf. Yaakaar naa ne loolu leer na. Léegi itam dafa am lu am solo loo xam ne nit ki bu doonee mukallaf ba noppi, dafa am mbir yoo xam ne da ko war a yitteel, mu war cee sonn, war koo xam, mu nekk lu war ci moom. Yooyu itam dana baax ñu leeral ko incha allahu taala. Yooyu ba ca bokk na ci gën a fës moo di laab. Laab day lu am solo ci diine, ndax li gën a am solo ci diine wala li ci gën a màgg ginnaaw ba ñaari baati seere yi jàllee mooy julli. Te julli bala moo mën a baax, laab da koo jiitu. Kon nag baax na ci mukallaf mi mu xam laab ak lu ci aju lépp incha allahu taala. Laab nag buñ ko waxee, suñu xel lay dem ci ndox, ndax ndox bokk na ci ñi laabee, wala sax moo ci gën yi ñuy laabee, ndox moo ci gën, ak donte am na yeneen sax yoo xam ne yu bokkut ak ndox, waaye ndox moo ci gën. Kon su boobaa dana baax ci mukallaf yi mu xam yan façon ndox ñoo mën a laabal ak yan façon ndox ñoo mënta laabal. Façon ndox yi nga xam ne ñoo mën a laabal, yooyu ñeent la. Ba ca jiitu wala benn ca ñoom mooy ndoxum taw, ndox mi nga xam ne mooy wàcc bàyyi ko ci asmaan. Ndox moomu bu ci man-manu doomu aadama duggagul, ndox moomu ndox mu laab la te mën naa laabal.
Ba ko ñaareel mooy ndoxum teen, ndox mi bàyyi ko ci suuf, ndox moomu ndox mu laab la te ndox mu mën a laabal la bu fekkee ne man-manu doomu aadama soppiwu ko. Ñetteel ba itam moo di ndoxum sayaan. Ndoxum sayaan lu ñu miin la fii ci dëkk bi, ñu bari xam nañ ko. Ba ko ñeenteel nag mooy ndoxum géej. Ndoxum géej moom it laab na te mën naa laabal bu ko man-manu doomu aadama soppeewu. Ak bépp ndox moo xam ne nii na ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala sàkkee soppi ko wut, noonu lañ ko fekkee, man-man doomu aadama dugawu ca, te mu nekk ndox moo xam ne taxawut, ndox muy daw la. Kon ndox yi yépp ndox yu laab lañ te mën nañoo laabal. Ndox itam dafa am lu koy soppi, am na loo xam ne bu ci duggee mën na koo tax a ñàkk a laab. Am na itam yoo xam ne bu ca duggee du ca yàq dara, day continuer ànd ak laab. Loolu insha allahu taala danañu ko leeral ci suñu vidéo yi di ñëw insha allahu taala. Kon lii moo nekkoon suñu bindu tey. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لله بشرني والبسر عند رسول الله.